Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, barab bi ngeen di gis, barab bu Sëriñ Tuubaa julli la. Mu ngi ci Dagana, ci quartier bu ñuy wax Kaw Dagana, ci wetu marché bi. Mbokk taalibe bi ñoo nekk ni ko yeesal ci njiital Sëriñ Ahmadou Sow jëwriñ. Jamono yi sëñ bi jaar foofu Dagana di dem Gànnaar te def fa 5 fan, dal kër kilifa bu ñuy wax Mariane Diaw, xam ne kilifa bu am nañ te woon ak tubaab bi ba tax ñu dalaloon foofu sëriñ bi. Sëriñ bi daana jóge foofu nag ñëw fii. Boobu nag fekk na fii comptoir commercial la Morel Pro, amoon garab gu rëy fa nekkoon boo xam ne sëñ bi daana fa toog dafa jaamu Yàlla, nee nañ daana fa toog diggante tisbaar ba takkusaan. Ñu ngi établissement Morel Pro, li ci des moo nekk nii. Ba mu fa jógee nag, kilifa bu ñuy wax sëñ Dame Seck moo fa njëkk a def miir ba fa nekkoon, waaye gannaaw bi nag ñu.